Wa ala millati rasul wa manhajil qadim. Fi nu tàmbalee mooy Yàlla, yonent bi ak ki ñu wóolu, liggéeykatu yonent bi. Boo nee Yàlla, ni yonent bi, ni Xaadimu Rasul, leneen loo waxati ci biir lay dugg. Fii liñ fi war a wax lañu fi wax, liñ doon wax wax nañ ko ci suba. Li xale yi doon junji doonte ci nasaraan la itam, daanaka amul wax ju ci dolliku. Xanaa fàttali ne àdduna ñetti fan la: démb, tey, ëllëg. Li xewoon démb, lan moo ci rafet te ñu war a fexe muy gën a rafet? Lan moo ci baax te ñu war a fexe muy gën a baax, ñoŋal ko? Lan moo koy ñoŋal? Lan moo ci baaxul mbaa lan moo ci rafetul te ñu war koo moytu? Ñaari baat yi moo am: saytu ak moytu. Li ngay saytu mooy li ñu taamu, li ngay moytu mooy li ñu taamuwul ndax li muy yàq. Kon la waxkat ba wax dëgg la, àdduna ñetti fan la: démb, tey, ëllëg. Tey dañuy settantal démb, lan moo fi xewoon, ni ma ko waxee léegi. Li baax te am njariñ war a yokku, bil aks, safaan ba wërta répété wu, ndax wërta yokk, waruñu ko yokk, waruñu koy fàttaliku. Bu nu defee loolu ci tey, synthétiser la xewoon démb, ñu xool tey. Interprétation bi may def mooy fi sabahil yawm fi ta'zimi, tey ci suba ci màggal li fi xew ak li nu wax ba tuddaale ci lu ñuy tudde kuréelu xarnu. Cheikh Bass Abdou Khadir léegi la fi jóge, am na lu ma ko wax, mu war koo wax ak kilifa ga. Loolu defe naa bu demee ba ca kanam ñépp dinañ xam lan la. Tey dañuy màggal, màggal nañ ci suba, di màggal ci ngoon gi, di màggal ci guddi gi, muy ñetti temps yi. Lépp génnul Yàlla, génnul yonent bi, génnul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaye nu war a waajal ëllëg, ndax tey léegi timis jot, léegi ñu nodd. Kon ñu war a waajal ëllëg. Ëllëg nan lañ koy waajale? Nanu ko tedd ki waajale ba def nu ni mënu def. Nanu ko tedd ki waajale ba def nu ni mënu def, tuddee nu ay muridiin ba noppi ni nu uri li wacci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila. Def na ay murid ba noppi nag def nu ñetti xaaj, ñetti catégorie: murid kepp ak murid sadiq ak murid sadiq wa nabil. Bi ma mujj wax ci sama wet ci la bokk. Ndax bu fekkente ne mën ngaa jàng xasida rek te koy settantal ci diggante temps ak espace ci fasaaxa, kooku mooy nabil. Annubala yooyu nag pluriellement ñooñu la ko tedd kiy wan yoon wi, ñoo koy wan yeneen ñaari murid yi ci des. Na ma ko waxe woon ci suba rek, foo nu fekk ñetti catégorie lañu, nan fexee bokk ci nubala yi. Lu vague la nag, intelligence dafa vague. Bu ñu koy wax positivité tax, waaye waxuñu négativité taxul. Duma ko guddal ndax li ma waroon a wax xale yi wax nañ ko.
Te ku déggul ni ñu ko waxee itam, ku ko dégg bu la jegee, boo ko laajee mu leeral la ni la lii la ñu wax. Man dama koy tënk rek, mooy réew mi daal unité bi fi war a am sur le plan politique nag laay wax, mais politique de vérité, moo xam référendum lay doon, moo xam leneen lay doon. Élection yi bari na, tegaloo na, li ciy xew ci ay caaxaan bari na. Yooyu yëpp nañu fexe xewal lu bees, nañu fexe xewal lu bees. Moo ne lu mën a nekk la. Sénégal mën naa xewal lu bees loo xam ne day yéem ñëpp te du tax ñu tudd république islamique. Xam nga Arabie Saoudite république islamique la, ndax lii xew ci réew yi, ndax gis ngeen mu xew fa. Dañuy tegtaloo ci waxi Yàlla, loolu moo tax. Waaw, lu ko nuru bu fa xewee itam ngelaw lay doon, dafay romb jàll. Waaye ku ne gis na nañuy dundee ay xuloog xeex ak politique ak opposé woo ngi xiiroo ka ŋaayoo amu fa. Ñun nag ñu war a dem ci Matlabu Chifaay, dellu ci la ko tedd ki ba mu ne boroomam waj'al qulubana ala tawadudi, wax naa ko suba, bila tanazuhin la ca teg, wala tahasudi la ca teg, wala taxasumin la ca teg, wala tadaburi la ca teg. Ñun Sénégal bu ñu amee problème ñoo ko yóbbee sunu bopp. Léegi nag xanaa luy jot jot na. Ah, ba Cheikh Bass dem ci Serigne Mountakha, la ma ko wax du ma ko wax ci rajo bi, waaye li ma leer mooy dina ko dugal ci nopp sëñ bi. Serigne Fallou mais ñu ngi koy gërëm bu baax, dafa bokk ci xale yi nga xamante ni bi wax dëgg Yàlla bu leen ñëpp royee, waaw, leen ñëpp royee, waaw, léegi moom pas-pas bi gën a dëgër, léegi say wi gën a rëy. Loolu moo tax dañu leen di sant nag yéen ñi, donte màggal gi moo leen indi itam, waaye fii ci pàkkub Seydina Ousmane bi faaw ñu sant leen fi, yéen ñi nga xamante ni bi yéenay tas xibaar yi. Am na nu ñu ko bëggee woon, xañ na daa wërta doone noona fii, xañ na soowu la war a doon, moo tax rendez-vous bu soowu lañ leen koy jox. Li nga xamante ni bi mënuma ko ñàkk bañ a wax daal, ñi nga xam ni ñooy politique, ñi nekk ci pouvoir ak ñiy opposé wu yëpp, nañu jéem a ànd doon benn, ñu tas parti yëpp, ñu tas parti yëpp, def un parti national, un parti pour tout le monde. Waaw, képp ku am xam-xam ba noppi ñuy passé ñëpp examen rek, ñuy passé ñëpp examen. Waaye coow lu bari na, xëccoo bi bari na, ku nekk bëgg a doon chef, loolu mënut a nekk. Ku nekk bëgg a doon chef, loolu mënut a nekk. Parti yu bari yee ko waral. Amul ci benn àdduna, amul fenn fenn ci àdduna bi. Réew mu am matul 20 millions d'habitants am ay téeméeri parti, loolu daa am fenn. Ah, caaxaan yooyu nañ ci jóg, moo xam référendum lay doon, moo xam lu muy doon. Waaw, wala ñu ñëw ci parti Serigne Touba ñëpp ñëw ci parti ku tedd ki, parti yëpp tas, ñu ñëw ci parti ku tedd ki. Bu boobaa nag lañ doon xam bu ñu amoon, bu ñu ñemee woon mbaa ñu comprendre lool. Macky moo am majorité fi ñu toll à l'Assemblée nationale, bu ko neexoon loolu am, jarul ay référendum ak dara, na ko wateelu rek ni parti amatul, c'est fini, parti amatul, parti Serigne Touba moo fi nekk. Rajawtun xiyaadal hizbi lillahi wahdahu bi xatti lazi yuhyi bihi xayru islam. Cey bu ñu ko ñemee woon, bu ñu ñemee woon loolu, adduna bépp di ko coow, ñu ne Sénégal amatul parti, benn parti fa am, benn parti moo fa am, muy parti de la vérité. Bu ñu ñemee woon loolu, dootoo gis xale buy sànni xeer, dootoo gis xale buy taali pëna, dootoo gis takk der guy sànni lacrymogène, ñëpp àjjana la ñuy nekk. Kaso yii dootoo am, kaso yii déedéet. Bu boobaa ku ñu jàpp te ngay nekk prisonnier, fa ñu lay yóbbu daanaka da ngay noos. Wasalaam.